Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Sa tët tët Tap Tap Send daal mooy bomb.
Moom la ak Mbaye Maintien, ku ne pied gauche nga teg. Aca may nuyu sama jawrin Maas, Maas borom SBT Média. Kooku sama jawrin ju baax la, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Borom ñaari galak, borom ñaari galon yi. Ñetti nag moom teel na bàyyi ba ci kanam. Waaw, yemal ci ñaari ba ci kanam. Aca Mbaye Maintien, Caatu Kolobaan. Mbaye Maintien moo féete ndeyjoor, Caatu Kolobaan moo féete càmmoñ. Premier combat, oh, jël na ko Mbaye Maintien, Caatu Kolobaan, ñoom ñaar yëpp ni ñuy jëlee baaxul. Caatu Kolobaan moo leen woon ginnaaw, Mbaye Maintien jël na tànk ba. Mbaye Maintien, Caatu Kolobaan bañ na, rasu na, ñu nga roofoo ca kaw. Mbaye Maintien, Caatu Kolobaan, Mbaye Maintien jëm na ko plaqué. Caatu Kolobaan daa xaw a diis nag. Waaw, Caatu Kolobaan daa xaw a diis par rapport ak Mbaye Maintien. Mbaye Maintien boo génnee si combat bi ma xam ne guerrier nga. Wala Caatu Kolobaan boo génnee si combat bi ma xam ne guerrier nga. Boo seetloo si taay, Mbaye Maintien moo ko ëpp. Boo leen xoolee sax da nga yaakaar, da ngay xam ne Mbaye Maintien moo ko mag. Caatu Kolobaan xale la, waaye mu ngay jëngu. Mbaye Maintien ak Caatu Kolobaan. Caatu Kolobaan moo féete càmmoñ, moo yëre ngemb lu ñuul li, moom la ak Mbaye Maintien. Mbaye Maintien moo leen xaw a ginnaaw. Mbaye Maintien ngi door ci faara Caatu Kolobaan, daa mel ni protège ba wadd na de. Arbitre daa mel ni am na ko protège daa wadd de, wala du protège li wadd wala saafara la. Mbaye Maintien, Mbaye Maintien, non, saafara bi ne si bopp bi, maanaam saafara bi ne si yaram yi, xam naa loolu la. Waaw, Mbaye Maintien tegal na ko 16, daan na ko. Caatu Kolobaan daan na ko, xale bi daan na ko. Te mais xale bi mën na bëre de, xale bi mën na bëre de, mais xale bi mën na bëre, xale bi mën na bëre, xale bi mën na bëre. Ayca Fallou Kalando, Rambo, arbitre sifflé na Abu.
Fallou Kalando ak Rambo.
Fallou Kalando daan na Rambo. Jël ba gaaw na di. Jël ba gaaw na de.
Boucar, li de mooy lamb.
Jël ba gaaw.
Tontu.
Baat ak tontu.
Baat ak tontoo ngi nii.
Baat ak tontu la ko def.
Da koo ji saxul rek mu sulli ko.
Te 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 te.
Boucar, lii gaaw na de.
Gaaw na di.
Ah, bu yëpp demee nii de duñ fi fanaan de.
Duñ fi fanaan de.
Déedéet.
Fallou Kalando daan na Rambo.
Def na ko yëfu Kalando.
Mohamed, noonu lay demee. Arbitre bi sifflé na troisième combat de la soirée. Doomu Yoff, Caatu Montagne. Doomu Yoff moo leen woon ginnaaw, écurie Yoff la nekk. Caatu Montagne, écurie Fass Ndakaaru. Doomu Yoff moo leen woon ginnaaw, moo yore ngemb lu weex li. Moom la ak Caatu Montagne. Caatu Montagne daa mel ni jàppante la bëgg, door na. Oh, Caatu Montagne door na ko gauche bu dal. Doomu Yoff fayu na xeex. Waa jaaw nañ jàppante. Doomu Yoff, Caatu Montagne, ñaari mbër yaa nga ca. Doomu Yoff, Doomu Yoff, Caatu Montagne lu mu bëgg a def nii? Caatu Montagne moo nekk écurie Fass. Doomu Yoff moom la ak Caatu Montagne. La caxabal, caxabal na ko, caxabal ba daa sori, daw na jël na ko, daan na ko. Oh, Caatu Montagne daan na Doomu Yoff. Di waajal mu nga noonu ànd ak waa Parcelle. Giro, ziar naa la.
Delloo ziar bu.
Si loo ne?
Sant Yàlla wér.
Lan ngay yëg?
Waaw, sant Yàlla rek.
Gars yi namoon nañ la de.
Billaay wallaay taala.
Retour bi noo ko fas yéenee defee?
Waaw, incha Allah li ci kanam raw li bët bu soobee Yàlla.
Ki nga war a bëre?
Waaw, xam naa ko, xamul làmb rek.
Mbëru gox la de.
Lu leer dëgg la.
Est-ce que Giro toll na si làmb fu muy xam mbër, xamu làmb noonu rek? Est-ce que jotul nga xam mbër?
Non, mooy loolu sëñ Fallou, gaa amuñu problème boobu.
Loo andi?
Xeex ak bëre.
Xeex ak bëre. Loolu nga andi?
Bëre doo.
Boo ko fa fekkee nag?
Dégguma.
Boo ko fa fekkee nag?
Ñu continuer si rek. Waaw.
Kon baax ma ne la asi.
Incha Allah.
Hello ziar.
Ci loo ne?
Bougar borom Jaxaw Siin.
Moom Père Ibou moo la andi.
Ñëw naa ba sa kër. Jaxaw Siin, Sa làmb ja Waaw.
Jaxaw Siin. nga ñëw. Mais gisuma la.
Maam fa woon de.
Mais gis naa ñoom Bougar Diop.
Max ñoo ma àndoon.
Ci loo ne?
Sant Yàlla, gërëm Baye Niass.
Lan ngay yëg tey?
Sant Yàlla.
Père Ibou Diop la andi tey de.
Waaw, yàgg na ma andi. Mais tey da see raw.
Ki nga war a bëreel nag xale la boo xamante ni tey macha Allah.
Waaw, ñun tamit ay xale lañ yoo xamante ne macha Allah. Waaw.
Loo ko andi?
Ñaan Yàlla may ma ndam rek. Lépp lu làmb ji laaj pare naa pour def ko.
Koña 2, lan nga war a bëreeg moom tey pour am?
Lépp. Lépp.
Ngay xeex wala?
Bëree, xeex, lépp. Pare naa.
Ngay wàcc si tànk yi.
Lépp.
Li wéykat bi naan wàcc si suuf.
Wàccee si suuf, waaw. Gis
Bàyyi ma ne la asi. Si loo ne?
Waaye nice school.
Man nag xamee ma la woon jënd glace, léegi dama commencé jënd glace.
Non, pas jënd glace. Bis bi moo laajul, xam nga, wax ju bari quoi, jëf la laaj.
Jëf la laaj.
Waaw.
Mais ki ngeen war a bëreel?
Waaw, ki ñu war a bëre champion la.
Xale la de.
Champion yëpp noonu.
Damaa dem open press am mu ne Man damaa dem open press am nag mu ne.
Kii moom ak Youssou. Waaw.
Yéen ne da ngeen ko nax ba mu jël avance bi, waaye moom dina leen nax ba daan leen.
Non, loolu du Thiès, loolu waxin la rek. Mais kii moom ak Youssou. Te bu arbitre sifflé ci kanam tuuti di nga xam ne incha Allahu rabbi cin bokkul safin.
Youssou fan la ko war a jaar?
Waaw, non, kii.
Ci xeex wala ci bëre?
Waaw, ci lépp lu kii lu mu indi arrangé na booy bi. Lu mu indi rek arrangé na booy bi. Waaw, ñi ngi ñaan nag Yàlla mi nga xamante ni mooy maye. Yàlla na may Youssou ndam ci bis bi. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi ma ne la à suivre.
Waaw, à suivre.
Mohamed, Youssou ngi noonu di waajal. Waaw, bàyyi ma jël ko 2 minutes rek Youssou. Bàyyi ma jël ko benn mot rek, bëgg naa la deux mots.
Gaynde.
Si loo ne?
Tawfeex.
Yëg-yëg bi tey lan la?
Waaw, sant Yàlla rek.
Bëgg génn waa Géejawaay topp sa ginnaaw.
Waaw, moo tax nag ñu war a leen sigil tey, Yàlla may ñu ndam seen guy. Teg nañ lépp si loxo suñu Yàlla.
Moom nag nee na dalay nax daan la.
Ne loolu la. Waaw, bàyyi ma ñàkk si. Waaw.
Looy andi tey, xeex wala bëre?
Bëre, xeex, lépp laay indi. Waaw.
War a ñëw te ñëwul.
Ah.
Waaw.
Lépp jaam ah.
Nice kay.
Naka dóori?
Keroog dañoo tas mais tam Yoff Omar Diop moo waroon ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Mais maa ngi lay bëggee.
Waaw, delloo bëggee bu.
Si loo ne?
Sant Yàlla kay.
Lan ngay yëg tey?
Waaw, victoire rek. Incha Allahu rabbi.
Xam nga ki nga war a bëre?
Xam naa nga ku ma war a bëreel.
Xale bu ne ci yoon la de.
Waaw, benn waxkat la rek, waxkat.
Benn waxkat.
Waaw.
Nee na pas Dakar.
Waaw, après si kanam dina leer.
Loo andi?
Ba indi naa bëre, indi naa xeex, te ñaan naa Yàlla, Yàlla may ma ndam si kattanu Yàlla. Waaw.
Boo ko fa fekkee nag, li nga andi yëpp boo ko fa fekkee nag?
Lu ma indi yëpp xajul si moom sax. Waaw.
Xam ne laa si.
Allez.
Bëgg naa la.
Oui, maa ngi lay fay bu baax.
Si loo ne?
Sant Yàlla bu baax kay.
Nee na tey nag lu teng la la andil la.
Waaw, maa ngi koy xaar. Waaw.
Nee na loo andi di nga ko fi fekk tey.
Li des yàggatul incha
Ma ne ko Caatu Yoff nee na dina la nax ba daan la.
Si kàttanu Yàlla.
Mu ne ma loolu waxi
incha Allahu rabbi. Noonu lay demee incha Allah.
Tey nga jóg waa Yoff topp sa ginnaaw.
Waaw, ñi des si biti moo ëpp, Yàlla xam na loolu, barke Seydina Mohamed. Billaahi wallaahi taala.
Loo andi tey?
Fulla ak fayda ak jom. Liggéey naa lépp, liggéey naa lépp lu mu war a liggéey, li des maa ngi koy bàyyi si loxo Yàlla.
Dañoo gis nga ñëw seere ne tekk, mu ngi daw di dem di ñëw rek, mais da nga ne tekk rek, lu xew?
Waaw, noonu la, bis bee ko laaj, bisu mag la quoi, fi ma mën a yóbbu dama ko xam moo tax.
Waaw, ma ne la à suivre Mohamed, noonu lay demee. Thierno, noonu lay demee. Champion baa ngoog. Nokk yaa bëgg naa la.
Delloo naa la bëggee.
Tur bi nag di nga ko changé, def ko iPhone.
Pour lan ma koy changé?
iPhone a xew.
Wóor.
iPhone a xew.
iPhone dafa compliqué.
iPhone moo xew.
Yeah.
Si loo ne?
Gërëm Yàlla.
Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi sant.
Giro nag nee na daa bëgg a xeex ak yow ba pare door laa daan.
Bu ma mer la waay, loolu ñemewu ko, barke borom daaru. Billaay du xeex man, barke sëñ
Daa bëgg a xeex ak nee na daa bëgg a xeex ak yow ba pare door laa daan.
Loolu yow la koy wax, ñemewu ko.
Giro, li nga andi boo ko fa fekkee nag mu ne ma kon day gën a.
Tout est Bawol i d'autres mais laa la wax.
Loolooy lan?
Du xeex. Loolu italien moo ko wax, si kanam lay leer.
Doo lan?
Tout est Bawol i d'autres mais. You know where?
Kon du yomb de.
Jeex na tàgg.
Loo andi yow? Yow loo andi nag yow?
Man li ma waa Bawol yëbe rek ak samay mbokk.
Xeex wala?
Jàpp daan. Déggoo li ma la, dama koy duma daan ko. Nu mu daanoo baax na.
Duma Giro Seras mbaa yomb na.
Demal waay balaa ma lay nappaaje.
Ma ne la
Bilaay walaay.
Yaa ngi noonu. Man Babou Sarr laa gisul.
Babou Sarr ñëwul.
Babou Sarr gisuma ko.
Babou Sarr xam naa job bi la quoi.
Si loo ne?
Maa ngi nii.
Lan nga yëg?
Am jaam, nice.
Xeer de nee na ma tey moom lu wow koŋ la la nar a andi tey.
Xeer def dara ci kanam incha Allah bu daan ko jël bu gaaw dem ñibbi.
Nee na xeex bu saf sap la andi.
Du bëre du xeex ci kàttanu Yàlla.
Nee na da lay duma door laa daan.
Non, du duma kenn.
Yow loo andi yow?
Man dama koy jàpp daan ko dem sama yoon. Man Dama toll ci wane sama bopp incha Allah rabbi.
Jàpp daan. Looy wax waa Colobane?
Maa ngi nuyu waa Colobane, nuyu waa Joal yëpp. Xam nga di nuyu waa Bawol, tundu Bawol, waa Tuwaatul ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di béggee ñëpp, di siyaar ñëpp. Di béggee sama doomu ndey Fallou Borom Mees, sonn na ci combat bi trop ah. Di nuyu Abdou Khadir Gaye, futur maire Dakar Plateau, jàpp na ci combat bu baax a baax. Di nuyu waa Colobane gépp ah.
Bàyyi ma ne la si.
Waaw. Aja met di la béggee.
Assane Ndiaye ngi noonu, Mohamed borom Bawol production. Assane, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, naka mu?
Si loona?
Sant Yàlla bu baax.
Lamb ji ala daw mel na de te dara xewagul.
Waaw, non, sant Yàlla rek. Xam nga liggéey moom mënoo ko def te feeñul quoi. Lépp liggéey la rek ak xam li ñuy def ba pare bëgg ko.
Mais journée bi toll nii tey nga organiser ko tey mu réussir ni masala tey, est-ce que c'était évident?
Waaw, loolu lañ doon ñaan Yàlla mu réussir. Kon réussir na rek, sant Yàlla bu baax. Maanaam bu ñëpp toogoon sax ñu daan toog, kon stade bi di nga gis leneen, mais nii moo gën quoi. Ñii demalee ko fekk, sant Yàlla waaw.
Bàyyi ma ne la à suivre.
Jaajëf waay.
Ca caat bëgg naa la.
Delloo bëgg boo.
Si loone?
Lépp taw féex.
Lan ngay yëg?
Waa instant yi toll nii moom lu ñuy yëg lu dul ndam rek, ndam la ñuy yëg.
Ndam rek.
Di ñaan Yàlla am ndam si kaw Boy Dakar.
Boy Dakar de nee na lim andi xajul si kaw.
Waaw.
Nee na lim andi xajul si kaw.
Moom xëy na moom loolu la gis.
Parce que dama ko ne dafa dama ko ne loo andi, mu ne ma xeex ak bëri laa andi ak xeex.
Ah man lépp laa andi nag.
Ma ne ko li nga andi boo ko fa fekkee nag.
Man maa taatee gajaate sax andi naa ko.
Mu ne ma li ma andi xajul si kawam.
Ah baax na, man egg ca.
Yow loo ko andi yow?
Lépp si géew bi lay xew.
Yow loo ko andi yow?
Li ma ko andil surprise la.
Surprise la.
Waaw.
Tey lan ngay yëg tey?
Tey waa ndam incha Allah. Waaw.
Nga jóg waa Yoff jóg.
Billaahi gisoo.
Nga bokk ak ay doomu Yoff journée tamit. Wala loolu defu la pression? Wala loolu defu la pression?
Non.
Loo koy yëb, loo koy yóbbante?
Ah.
Moom loo koy yóbbante?
Mu taxaw dëggal boppam rek.
Mu taxaw rek. Mais caat lu xew, da nga xaw a géey tey de.
Waa gisoo.
Waaw. Giro Seras moo leen woon ginnaaw, mooy ren ngeen bulu bulali wala nga ne bleu blanc. Moom la ak Nokia bu école de lutte Badajon. Nokia moo tent bopp bi, Giro Seras moo leen woon ginnaaw, moo jóge Dóor Dóoraat. Ñoom Boy Faye ko andi moom Giro Seras. Ñoom Ada Boy Baol ko andi. Nokia daw na jël ko, jël na tànk Giro, da koy dej wala Giro bañ na, Giro bañ na, Giro nga koy faqat, Giro nga koy faqat, arbitre dara xewagul, war na ko ndombo, Giro war na Nokia ndombo. Oh, Nokia mbaa di nga ci génn. Giro Seras Nokia, penalty wu lamb la, penalty wu lamb la, penalty wu lamb la, war na ko ndombo, dina ko tegal 16, daan na ko. C'est Giro Seras. Xayru Ngor ne ma kii lu teg laa koy andil. Koña 2, oh Xayru Ngor, Koña 2 Xayru Ngor, Koña 2 Xayru Ngor. Koña daw na jëli ko, dina ko daan. Oh Xayru Ngor daa diis si moom, daa diis si moom, day diis si moom, dina ko yenu, dina ko daan, dina ko daan arbitre. Koña 2 Xayru Ngor, arbitre dara xewagul. See war na Koña 2 Xayru Ngor, war na ko ndombo, ma ngi koy tor arbitre, ma ngay door, ma ngay door. Oh Koña 2 état mauvaise posture ndeysaan, mboru Babou Sarr bi. Différence de poids bi dafa ëpp, différence de taille bi ëpp, daan na ko Xayru Ngor 2. Ay ca arbitre sifflé na, combat baa ngi noonu, combat spécial bi diggante Boy Dakar Caatu Ngewel. Caatu Ngewel moo féete ndeyjoor, Boy Dakar ngeen xaw a jàkkaar lool. Boy Dakar ak Caatu Ngewel, ñaari mbër yaa nga ca. Boy Dakar Caatu Ngewel, Boy Dakar, Caatu Ngewel moo féete ndeyjoor. Boo seetloo si taay moo xaw a gën a njool. Caatu Ngewel door na waaye dalul. Boy Dakar arrière. Boy Dakar a ngi woo. Boy Dakar wàcc na si tànk yi di yoot. Li wéy wi naan wàcc leen, waaye Boy Dakar wàcc na di yoot. Daa mel ni tànk yi la soxla. Boy Dakar cokaas na benn càmmoñ bu dalul. Caatu Ngewel song na ko. Caatu Ngewel, oh, Boy Dakar jël na tànk ba, jël na tànk ba, daan na ko. Boy Dakar daan na ko, da koo nax daan. Ca Mohamed, dernier combat de la soirée mu ngi noonu diggante Youssou Ndour moo leen woon ginnaaw bu école de lutte Balla Gaye, di ñaanal papam Balla Gaye, ak Caatu Yoof. Grand combat baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca, waaye am naa yaakaar ne combat bi du yàgg bu ñaari mbër yi calcul bi mbaa daa bëgg a bëri. Waaw, bëre stratégie la nekk, sport de combat la, waaye sport de stratégie la. Moo tax ñaari mbër yi ku nekk di nga calculer, di nga waaj. Ni ma koy waxee rek, ça c'est le sport de chez nous, un sport de combat qui reflète bien sûr l'intelligence et la bravoure. Diggante Caatu Yoof moom ngeen jàkkaarloo ak Youssou Ndour. Youssou Ndour, ça c'est l'héritage de feu Balla Gaye, waaye Caatu Yoof mu ngi noonu, moo waree Yoof.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së tët Tap Tap Send daal mooy bomb.